Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Mbokk internet Medina TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Comme ngeen ko gisee noonu, ñu ngi nii buntu kër Modou Xarañ Lo. Tey mu war a am benn face to face bu mag bu mu war a mën a amal ak Siteu Yalmin bi, borom jàmm gën. Siteu nag, ku ko xam xam ne fan yii gars yi gëj nañ ko gis. Bu mu génnee nag, mu nekk ci benn forme extraordinaire boo xam ne nii mu suscité benn polémique bu rëy, ba gars yi naan Siteu, Modou Lo fan la war a mën a jaar Siteu. Modou Lo nag mu nekk benn nit koo xam ne nii kenn ku doy waar la, koo xam ne nii kenn mënu koo natt. Ñoo ko gisandoo, gis na combat ak Ama Baldé, gis nañ combat ak Boy Niang, kenn xalaatu woon mu génne si ñaari combat choc yooyu. Donc muy nit koo xam ne nii di un grand lutteur, nekk aussi le roi des arènes boo xam ne nii fu ko waay natt rek mën na ko weesu. Donc ñu ngi nii si buntu këram di ko xaarandi départ am, nekk fi di leen taataanal image yi. Incha Allah rabbi, lépp lu fi génn rek dinañ leen ko woon fii ci Medina TV. Restez connectés.
Waaw, mais ñu ngi waaj bu baax. Di ñaan Yàlla suturaal ñu, may ñu ndam rek, incha Allah.
Mais coowal Siteu actuellement ñu toll nii, bundu këram mi ngi jax foo nag, tarkindaay weesu na ko coow loolu.
Mais loolu du dara, coow li mun na bari bari bari, mais ci biir enceinte bi foofu amul coow, mooy loolu.
Siteu dama gis nga ko ak forme bi.
Waaw, mi ngi ci forme, macha Allah, mais looloo ko war na combat mën a neex. Bu dul loolu ay mor wala ay blessé day am.
Waaw, Petit Lo, Petit, Petit bu ma def nii.
Gërëm Yàlla, yéen presse en ligne, yéen ñëpp nuyu naa leen.
Seer nga ne.
Di leen recherche.
Lan moo tax amoo téléphone avant tout d'abord?
Bàyyi man ñaari téléphone laa gis nga nay leer. Da ngeen di mën a jël la jël leen. Sëriñ tungu ne du teew ñu nataal. Sama téléphone ne pas déranger laa ko def, nga woo ma jotoo ma moo sonal.
El Hadj, yow tey seer nga de kon.
Musuma seer, Yàlla rek moo seer.
Li ngeen di waaj muy le 24 novembre, waaye laata le 24 novembre tey ngeen war a jàkkaarloog Siteu foofu sa cosaan.
Li ñuy waaj.
Nan ngeen ko fas yéene waajee?
Siteu nee naa ko lu wax ji di bëri bëri muy gën a merci moom. Nee naa le 24 incha Allah ma soppi turu Tarkindaa bi, tuddee ko Curkindaa.
Eh, li nga wax ëpp na de.
Déggoo ma de, turu Tarkindaa bi man maa koy soppi, tuddee ko Curkindaa. Parce que ku laal Modou Lo di ma laal, ku laal Modou Lo di ma laal, ku laal Parcelles di ma laal, arène bi Modou Lo moo ko moom. Jàmm gën am ngeen problème. Lu leer laa leen tegal, barki Yàlla, ban champion gën a tàng fii ci lamb ji? Ki jàpp ëmma kaw ci digg xarnu bi, sigil PA ci 26 coups booy Pikine, kooku xajul ci Siteu, mbër mi nga xam ne ñaari clé la yor. Nee naa Siteu bu dee roi Oscar des vacances moo ci mën, mais bu dee roi ci géew bi, bëre, jàpp, dóorante, Modou Lo mooy bandi géew bi.
Dégg nga pipi lu mu wax?
Pimpi damay soppi turam, tuddee ko Pompi. Nee naa la ki fay Pape Sarr. Déggoo ma de.
Yaay, bul tooñ.
Eh.
Du yàgg Pape Sarr.
Damay déglu ama bi maa ko soppi def ko ama yoo gintee cere balde. Maa la waxoon Pikine du ko reere dafay fande. Ñu ne ma lu mu guddi guddi bukki far béy, man leen bukki du far béy te reeru ngeel guddi am yoxu béy. Déggoo ma de, le 24 incha Allah jàmm gën dootuñu lekk mbiskit.
Ndax lan? Ëpp naa def de.
Daf na ñu ñoom du ket ket te buñ ko seqee ci géew rek dañuy tiit, moo waral duñu lekk mbiskit te Modou mën moo dàq bëre.
Mais lan moo waral?
Billaay wallaay taala.
Mais Diouf, lan moo waral kon Siteu ni paquet de biscuit doo leen lekk benn?
Moo waral ma ne ko le 24 ñoom dootuñu lekk mbiskit, parce que jàmm gën dootuñu fa jaayate mbiskit. Mbiskit yëpp la ñuy jël indi ko parcelle, parce que dañ leen di duma daan.
Wala biir yooyu.
Yow xam nga ko ñu am yow.
Waaw.
Gaynde xuja kumba sira xuja kumba, mbër bi nga xam ne moo mën moo dàq bëre, xarañ dégg galañ am salañ salañ, ku ko seqal nga ne ngalañ. Da ngay leerlu wala da ngay laajte yow? Man la courant du moroom bëri te Angleterre ak pomme de terre, terre ji rek ñoo leen boole. Moo doon Siteu géew bee leen boole, prix moo di taxale te barke yonent bi laa la génn. Man El Hadj maa la ko wax, xoolal, kenn du ma yóbbu VAR. Ñaata caméra? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10.
Mais jóge si micro yi,
Xoolal le 24 loo leen bëgg ma biis.
Yow doo
Lu leer laa di wax, le 24 loo leen bëgg ma biis. Man la El Hadj bu unité 10.
Aca mi ngi noonu.
Ñaari xale dem leen jël ñaari xale la. Ah, ñaari xale.
Moo daw mu dem de.
Dimbali leen ñu waay. Waay waay, may leen ñu jël waay.
Ibulaay.
Ay ca man na mbër maa ngi.
Ibulaay.
Waay wàcce loo. Waay waay, taxaw taxaw leen bu arrière tur muy ñëw.
Modou ngi noonu. Modou ngi noonu.
War a jàkkaarloog tarkindaa bi. Sey wax xarañ loolu, le roi des arènes, le roi des arènes, Modou ngi noonu.
Gaa ñu avancé. Ndeysaan, roi des arènes ngi noonu ndeysaan.
Seen ko noonu. Modou xarañ Lo dafa mel ni am na lu muy lijjanti ci biir, dama xam Waaye am na lu muy wax ak gars yi ci biir.
Kay nga xool moom am na lu muy wax ak gars yi. Am na lu muy wax ak ñoom si biir noonu.
Waaw, maa ngi waaj a génn rek.
Roi des arènes a ngi noonu, Modou Lo, Modou xarañ Lo, gis ngeen ko, tout serein, toujours serein, mi ngi noonu habillé en blanc, garde toujours le calme. Ñoo ko gisandoo mu nekk ci benn état bu doy waar. Ñoo ko gisee noonu, Abdoulaye Ibulaay yor blanc bi. Modou xarañ Lo, gis nga téye téléphone am noonu, nee nañ alxuraan lay jàng, mais oustaz tey yaa oustaz.